Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, yéen ñi ñuy topp ci seen chaîne Diawartoulah TV, ñoo ngi am mbégte di leen dalalaat ak jàmm ci seen émission naafila du jour et bayit du jour. Kon tey lañu am 29 ci weeru koor, nekk ci guddik 30 fan. Naafila guddik 30 fan weeru koor gi 6 ràkka la. Ràkka bu ci nekk da nga ciy tari faatiha benn yoon ak ixlaas 11 yoon. Kon guddik 30 fan ci weeru koor, ku ci naafila 6 ràkka, maanaam ñetti sëlmal, ràkka bu ci nekk nga jàng ci faatiha benn yoon, jàng ci al ixlaas 11 yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ca téere Xuratul Ayni ni ku ko def, Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Mu ni ba tey ci guddik 30 fan gi, ku ci julli ñeenti ràkka, ràkka bu ci nekk mu jàng ca faatiha benn yoon, jàng ca alkaafiruun 25 yoon, jàng ca suratul ixlaas 25 yoon. Ñu baamuwaat ko. Ni ba tey ci guddi gi 30 fan ci weeru koor, ku ca julli ñeenti ràkka, maanaam ñaari sëlmal, ràkka bu ca ne mu jàng ca fatiha benn yoon, alkaafiruun 25 yoon, al ixlaas 25 yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke mu ngi ñuy wax ci téereem boobu di Xuratul Ayni ni ku ko def dees na ko musal ci safara te dees na ko jéggal moo ki ay jegeñaaleem, mooy ay mbokkam, moo xam ay doomam la, moo xam ay wéyjuram la, danañ ko jéggal moom ba noppi jéggalaale ay mbokkam ñay ay jegeñaaleem ñëpp. Te buy jéggi siraat itam ni ak melax lay gaawe. Kon naafila gu mat a def la. Yàlla nañu suñu boroom kàttanal ba ñu mën koo def te mu nangul ñu ko, te yool yi yëpp Sëriñ Suhaybu Mbàkke lim suñu boroom defal ñu ko. Kon loolu moom moo doonoon suñu naafila guddik tey gii. Léegi li jëm ci suñu bayitu bis bi, bayit bi ñu ngi ko jëlee ci xasida yaa xayra dayfin. Xasida yaa xayra dayfin ataabil bishri wal madadi. Sëriñ Tuuba ma nga cay wax naan ko: yow weeru koor, laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xiraataati wa sadadi. Di ko yow de weeru koor, yow de doo deñ ji gan gu tedd goo xamante ni saa su ne rek da ngay ñëw di ñu siyaar si. Siyaar si gi mooy at mu jot rek, at mu jot weeru koor dina ñëw. Waaw, te bu ñëwee nag indaale ay xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu, comme ni mu ko waxoon ci biir bi ci kaw. Waaye Sëriñ Tuubaa ngi ñu ciy jàngal lu am solo. Nee na nag weeru koor wii nga xamante ni gan gu tedd la goo xamante ni day ñëw di ñu siyaar si, ñun nenn dong lañ ko war a teralee, mooy lan? Bi xiraa taati, ci topp Yàlla gu sedd gu sell daal lañu war a mën a terale weeru koor ak njub. Kon xam nañ ni 30 fan yi mooy doon bis bi mujj ci weeru koor. Kon ñuy am naqar ci suñu gan gu tedd gi nga xamante ni dafay jóge, fas yéene koo waajalaat ni ko sëñ bi waxee ci bayit bi, ginnaaw at mu jot mu ñëw siyaar si ñu, bu déwénee ñu teel koo waajal rek ni ko Sëriñ Tuubaa daan defee. Wante ni nee na ilay xat tubtu fi shaabana an rajabin, moom daanaka moom rajab la daan tàmbale. Bu rajab duggee rek mu tàmbalee gàttandu koor gi muy ñaari weer, rajab, shaabaan, weeru koor door a ñëw. Kon sëñ bi moom nañ ci jéem a roy ci moom rek, jéem a gën a teral suñu gan gi nga xamante ni mu ngi yeewee ko. Nettali nañ ni Sëñ Tuubaa moom daanaka bu fekkaan ni koor gi bis yi ñuy toll nii bu ci demaan ba koor gi toll ci, nee nañ boo daan wax ak moom sax daanaka daaw la dégg, ndax lim daan wax mag ñi mooy: ah, fi mu ne nii kat kenn daatalul dara ndax suñu gan gii di tàggoo. Waaw, ndax ngëneel ak yiw li mu làmboo, xam te ni daanaka lépp luñ ci def lu baax rek suñu borom da ko daan ful, lépp luñ def ci ab safaan it suñu borom da ko daan ful. Kon Yàlla nañu suñu borom kàttanal, dimbali ñu ba nangul ñu suñu koor, lépp yool ak yépp yiw yi nga xamante ni amoon na ci naafile yi ñu doon jàllale, Yàlla na ko suñu borom boole mboolem jullit yépp. Te bépp yool goo xamante ni it waa daara Diawartoulah gi nga xamante ni ñoo ko doon def amee nañ ko ci, ñoo ngi koy defaat àddiyee Sëriñ Tuubaa. Di siyaar mbokk jullit yépp, di siyaar mbokk taalibe yépp, te ñaan suñu borom dolli ñoo dimbali ba ñu doon ay jullit xaqan, doon ay murit saadex ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.